Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lay Mamadou Makhtar Lay Saliou, ma fas yéene def waxtaan ci càkkuteefu sunu xarit, sunu mbokk, ci mbiri muxaddam ci diine ahlullaahi. Seydina Limaamu Laay al Mahdi alayhi salaatu wassalaam, gannaaw ba mu woote ba yaatu, gox bu nekk am ñu fa gëm Seydina Limaamu, ci la nag tànn ci lenn ci borom xam-xam yi nekkoon ci wetam, def leen ay muxaddam ci gox ya ñu ne. Muxaddam nag mooy ku ñu jiital ci mbooloo. Mu wax muxaddam yi de: "Yéen yéenay samay xalifa, yéenay samay kutlaay", ndax baatu xalifa la envoyé, la utiliser foofu: "Antum xulafaa yi fi iqtaa il wird", da ngeen nekk samay xalifa ci joxe wird. Kon xalif mooy représentant. Kon da ngeen nekk sama kutlaay ci digle lu baax ak tere lu bon. Kon muxaddam bi mooy ki nga xam ne mooy relayer mission bi, enseignement yi ci njaboot gi. C'est le Seydina Limaamu tànn ku mel ne Thierno Mbaye Sylla, mu def ko muxaddam. Ku mel ne Tafsir Jibril Gay, mu def ko muxaddam. Maam Gilaay Jóob nekk ca Mbaar Jóob, mu def ko muxaddam. Baay Mamour Jaxate, mu def ko muxaddam. Kon fa tabarakallahu, loolu lenn la ci muxaddam yi nga xam ne fa tabarakallahu nekkoon nañ ci diine ji, nekk ci seeni gox, jiite taalibe yi, di fa joxe wird bi, di yar taalibe yi ci diine ji, di leen ci tàggat. Noonu it la Seydina Isaa Ruuhullaahi alayhi salaam doxale bi nga xamante ni Yàlla def na ko xalifa. Moom Seydina Isaa Ruuhullaahi amoon na ay muxaddamam. Fu mel ni Ndakaaru, góor gi Babacar Seck bokkoon na ci ay muxaddamu Seydina Isaa Ruuhullaah. Baay Moodu Mbuub Xaarixu bokkoon na ci ay muxaddamu Seydina Isaa Ruuhullaah, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nekkoon nañu ay muxaddam ci diine ji. Seydina Mandione ba mu ñëwee it, fa tabarakallahu, am na ay muxaddam yu mu fi samp. Ñi ci gën a siiw bokk na ci Baay Libaas Sàll, bokk na ci imaam Muhammadu Saxiir Gay. Fa tabarakallahu, imaam Muhammadu Saxiir ba ko Baay Mandione muxaddamalee, moom daf ko defal itlaax, maanaam muy autorisation totale. Mën na muxaddamal, mën na nommer muxaddam, maanaam mën na élever nit au rang de muxaddam. Waaw, loolu it fa tabarakallahu, ku mel ni ki Baay Moodu Mbuub, Yàlla mayoon na ko loolu. Ku mel ni Baay Libaas Sàll, Yàlla mayoon na ko loolu, ndax dafa am muxaddam muxayyad, ki nga xam ne wird rek lu mën a joxe, ak muxaddam bi nga xam ne day joxe wird waaye dafay muxaddamalaate. Baay Seydi Thiaw it, bi nga xamante ni Yàlla dogal na mu ñëw, moom it moom ay muxaddamam. Moom dafa yeesalaatal ki nga xam ne mooy Baay Libaas Sàll. Baay Libaas Sàll, Yàlla dogal na moom amoon na ñetti ijaaza. Baay Ablaay muxaddamal na ko, Baay Seydi Jaw muxaddamal na ko, fekk siit Seyna Mandione muxaddamaloon ko. Fa tabarakallahu, Baay Seydi Thiaw muxaddamal ay mag yu bari, ku góor ku mel ni góor gi Mamadou Lay Sekk bu Ndakaaru.
Muxaddamal Jean Issa Laye, muxaddamal Oustaz Baytir Sène. Kon ñi lenn la ci ay muxaddam yoo xam ni Baye Seydi Thiaw moo leen muxaddamal. Seen Maam Alassane it, ba Yàlla dogalee mu ñëw nekk xalifa, moom it fa tabarakallahu muxaddamal na ab lim ku mel ni ki góor gi Issa Gueye bu Thiès, Seydina Maam Alassane muxaddamaloon na ko. Professeur Assane Sylla, Seydina Maam Alassane muxaddamaloon na ko. Imam Souleymane Diop bu Yëmbal, moom it Seydina Maam Alassane muxaddamaloon na ko. Imam Jël Diop bu Ndakaaru, Seydina Maam Alassane muxaddamaloon na ko. Ababacar Lay Baas ca Mbuur, Seydina Maam Alassane it fa tabarakallahu muxaddamaloon na ko. Bi Yàlla dogalee Baye Ablaye ñëwit nekk xalifa, muxaddamal na imaam Seydina Gay di doomu imaam Mouhamadou Sakhir Gay. Fekk ba muy ñëw ma ngi ànd ak imaam Ngañ, imaam Ngañ Gajaga. Ci la it sëñ Ablaye dafa la itlaax imaam Ngañ naka it képp koo xam ne war nañ ko muxaddamal, yow mën nga ko muxaddamal, mu defal ko itlaax. Moom it ci la amee ñenn ñu mu muxaddamal ci diine ji, ko ci mel ne imaam Seydi Gajaga bu Malika. Teewul bi Seydi Mouhamadul Amin ñëwee it yeesalaatal na ko. Bi Seydi Mouhamadul Amin ñëwee yeesalaatal na ko. Imaam Libaas Ga it moom mi ngi amee muxaddamam ci Seydina Mouhamadou Mokhtar Ibnu Seydina Mandione, moom it ba mu ñëwee moom la muxaddamal. Ginnaaw diine ji nag dafay gën a yaatu. Boo xoolee Seydi Mouhamadul Amin bi muy ñëw doon xalifa, li ma jàpp ci muxaddam ñi fi nekkoon ci ñi bàyyi Seydi Thiaw muxaddamaloon, ñaar ñoo fi des. Ci ñi Seydina Maam Alassane muxaddamaloon, ñeent fi des ak kenn ki Seydina Mouhamadou Mokhtar muxaddamal. Kon boo xoolee lim bi juróom-ñaari muxaddam la woon. Moo tax moom ba mu ñëwee ci première année xilaafaam mu muxaddamalandoo 40 muxaddam ak benn. Ba noppi nag mu yeesalaatal dëggal juróom-ñaari muxaddam yi mu fi fekkoon, ay magam defoon ko, mu confirmer leen fa tabarakallahu. Ginnaaw 40 yooyu ak benn it muxaddamalaat na fi ñeenti nit alxames bi passé. Kon nag fa tabarakallahu muxaddam yi dañoo am mission ci diine ji, muy représenté Seydina Limaamu ci gox yi ñu ne, ci jàngale njàngaleem Seydina Limaamu, ci it jox wér képp ku ko soxla. Boo xoolee Seydina Limaamu def na xutba spécial muy sixième sermon jagleel ko muxaddam yi, waxit taxawaay bi nga xam ne moom lañu war a am ci diine ji, taxawaay bi ñu war a am ci gox yi, taxawaay bi nga xam ne moom lañu war a am ci taalibe yi. Kon fa tabarakallahu ñuy ñaan sunu borom gën a yaatal diine ji, waaye Yàlla dëgëral xalifa bi ak i rakkam, waaye it Yàlla gën a dëgëral muxaddam yi ak imaam yi, Yàlla sàmm njaboot gi yëpp, defal leen dégg ak topp. Salaamualeykum wa rahmatullah.